Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare waa téléspectateur yi ak waa Ba TV ak Xidmatul Xadim Côte d'Ivoire. Tey jii nag ñu amal fi ab waxtaan loo xam ne dañ koy jëmale ci suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoo yor liggéey yi nekk biir kër Sëriñ Tuubaa yi nekk ci Abidjan yépp. Ñu dalal fi tey sunu jëwriñ Sëriñ Demba Faye ak Sëriñ Mamadou Diaw bu Treichville, Sëriñ Massamba Seck ak Soxna Ami Touré, moom it jóge Treichville, di sunu mbokkum ivoirien, di yëngu ci daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk Treichville. Kon mën nañ ne am nañ gan tey. Kon dañuy jox sëñ Mamadou mu nuyoo ak mbokki taalibe yi.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ne sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm Sëriñ Tuuba, di ndokkale Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Cheikh Mountakha saa borom fiqu fanam yàgg fi loolu ànd ak wér, naka noonu suñu yaakaar ji suñu Cheikh jëm. Di nuyu mbokk yi taalibe yi ma toogandoo ci plateau bi, sama jëwriñ Sëriñ Demba Faye ak Sëriñ Baara ak Sëriñ Masamba ak Soxna Ami may jógee ba Treichville. Ñoo ngi nuyu baax te di leen siyaar.
Jërëjëf Sëriñ Mamadou Diaw, kàddu yi am na solo. Kon dañuy jox Sëriñ Massamba Seck moom it mu nuyu mbokk taalibe yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar baax, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou, suñu borom guddalu fanam lool te mu ànd ak wér, di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall Cheikh Ibra, suñu borom guddalu fanam te mu ànd ak wér ci barke Cheikh Ibra Fall. Di siyaar bu baax suñu jëwriñ yi ñu bokkal plateau bi, muy Sëriñ Bara Fall jëwriñ ak Sëriñ Demba Faye ak Sëriñ Mamadou Diaw Touba Treichville ak Soxna Ami jóge Treichville. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Massamba, nuyoo bi am na solo. Kon xam naa dañuy jàll kàddu gi Sëriñ Demba mooy mu nuyu mbokk taalibe yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ci jiital sunu jëwriñ Sëriñ Bara Fall, Sëriñ Mahamadou Diaw bàyyi ko ca Treichville ak Sëriñ Massamba Seck. Di siyaar bu baax Soxna Ami Touré mi feggoog man, di ñaan sunu kàddu gi nga xaye moom moo ñu fi tax a ñëw, muy liggéeyub sëriñ bi, sunu borom defal ñu ak topp akub dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf ci nuyoo bi sëñ Demba, am na solo. Je pense que aujourd'hui on va débrouiller un peu en français parce que on a une invitée ivoirienne, Soxna Ami Touré. Soxna Ami, on va vous donner la parole pour faire ta salutation comme des autres.
Aouzu billahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis très contente ce soir de partager le plateau avec Diorin, Massamba et Demba et accompagné de Momodou Diaw.
Ok, on a déjà fait le tour de table pour la salutation. Soxna Ami, soyez le bienvenu au plateau Khidmatul Khadim Côte d'Ivoire. Vous êtes la première invitée femme ivoirienne sur ce plateau. Comme les Ivoiriens disent, ça va se faire aujourd'hui parce que moi, je débrouille en français. Bon, la question que je vous pose, Soxna Ami, qu'est-ce qui t'a motivé pour venir rejoindre le mouridisme?
Ben, on peut dire que c'est Serigne Touba qui m'a guidée, si on veut, parce que je le connais depuis la classe de CM1. On a parlé de lui dans mon livre d'histoire. On a dit que c'est un homme musulman qui a prié sur l'eau. C'est tout ce qu'on a dit. Et quand j'ai eu 16 ans, j'ai connu des gens qui m'ont parlé de lui, qui m'ont expliqué un peu sa communauté qu'il avait créée. Il parlait du mouridisme et tout, mais je n'étais pas trop intéressée, non seulement par la religion. En 2018, j'ai reconnu Mamadou Diao qui a commencé à me parler du mouridisme et du baïfalisme. Alors, je me suis abonnée sur certains compte Instagram mouride, sur lequel un jour je me promenais et j'ai entendu un rassaïd qui m'était familier. Ce rassaïd se nomme, je crois, il a titre pour Asmaul Ousna. Quand j'ai écouté ce rassaïd, j'avais l'impression de l'avoir déjà entendu depuis petite, comme si genre, je connaissais quoi.
Mais au fond, bon, avec le temps, je me suis intéressée. Au fur et à mesure, j'ai beaucoup appris grâce à Mamadou Diaw qui est ici. Il m'a guidé sur le mouridisme, expliqué qu'est-ce que c'est le mouridisme et le baïfalisme.
Donc, on peut dire que vous êtes rejoint le mouridisme en par hasard. Maintenant, le mouridisme ou baïfalisme. Bon, on vous voit habillé en noir et blanc et puis vous êtes de compagnie avec Mamadou Diaw. Vous êtes dans l'organisation, peut-être à Treichville. Donc, le Baye Fall, que vous allez choisir d'être Baye Fall ou d'être mouride tout court, comme d'autres mourides qui n'ont pas de Baye Fall.
Bon, j'ai choisi d'être Baye Fall parce que le baïfalisme nous apprend beaucoup de choses dans la vie. Il nous apprend à être humble, à être modeste, à respecter les autres, à considérer les autres et surtout nous apprend le partage. Grâce au baïfalisme, j'ai appris à partager, à être humble, je suis devenue humblement. Je respecte beaucoup les gens. Et on peut dire aussi que le mouridisme, c'est pas seulement le fait de partager aussi, il y a aussi ce petit truc qu'on peut pas expliquer là. Ça, on va laisser Dieu mais va expliquer le jour de la résurrection, Inch'Allah. Parce qu'il y a un petit truc dans le baïfalisme qu'on n'arrive pas à expliquer. Mais en tout cas, il apprend tout ce qui est bon en général.
Ok, maintenant, qu'est-ce que le mouridisme t'apporte, je peux dire? Parce que le baïfalisme aussi que vous allez tout de suite, c'est pas quelque chose de facile. Parce que ne pas jeûner ou ne pas prier seulement, que tout le monde attend que le Baye Fall ne jeûne pas. Mais toujours quand on ne jeûne pas, normalement, il y a quelque chose qui doit remplacer le jeûne. Quand on ne fait pas les cinq prières quotidiennes aussi, il y a quelque chose qui doit remplacer les cinq prières quotidiennes. Donc, quand tu vas choisir d'être Baye Fall, il faut demander aussi tout ce que les devoirs que les Baye Fall doivent savoir, doivent accomplir aussi. Donc maintenant, la troisième question que je vous pose, est-ce que le mouridisme t'a apporté quelque chose d'abord?
Oui, le mouridisme m'apporte beaucoup de choses. Le mouridisme m'a appris à respecter, il m'a apporté l'humilité, la modestie. Mais tout d'abord, le mouridisme m'a appris ce que c'est vraiment Serigne Touba. Il m'a montré toutes ces merveilles qu'il a fait, quel homme bon il était. Et il m'a appris aussi que l'être humain ne doit pas seulement se focaliser que sur la prière et le jeûne ou les cinq piliers de l'islam. Il y en a d'autres choses qu'on veut dire qui comblent ce vide que les gens, comme le Baye Fall ne prie pas ou ne jeûne pas. Il y a d'autres actions de l'islam qui comblent cela. Le mouridisme m'a appris beaucoup de choses. Et je remercie Dieu de m'avoir permis d'être mouride.
Donc on a fini avec Soxna Ami. Dañuy ñëw kon ci sëriñ Mamadou Diaw. Sëriñ Mamadou, tey jii yaa ngi teew fii ci plateau Xidmatul Xadim. Li ñu lay laaj tey, nga xam ne moom la ñu laaj it suñu jëwriñ ji di sëriñ Massamba, mooy yéen ay Baye Fall ngeen, yéenay taxaw liggéey bi nga xam ne moom la Baye Fall yi di liggéey ci weeru koor yi ci kër Sëriñ Touba yi. Tey jii war nañu invité kër Sëriñ Touba gi nekk Yopougon, nga xam ne war nañ fee teew, Yàlla dogal na mënuñoo teew ndax soriwaay ba yooyu jotuñu leen ko wax sax. Li ñuy laaj mooy yéen ñi nga xam ne yéen organisation bi, nan ngeen di organiser wàllu ndogu yi nga xam ne tàmm ngeen ko ca Sénégal, fii nga xam ne ngeen nekk di fi liggéeyal sëriñ bi, nan ngeen koy defee ci kër Sëriñ Touba yi ci Treichville ak ci Adjamé? Kon loolu ma nekkoon laaj bi.
Ok sëñ Bara, loolu nga may laaj moom naa ci sawar kon tontu bi loolu, ndax li may laaj day mbirum Baye Fall daa nekk yëf yi ni jëf yoo xam ne das koy jëf di ci ànd ak mbégte. Def naa ndog yi su ma jumul ñoo ko tàmbali woon 2011 fii ci Abidjan. Sëñ Mourtala mu sëñ Abdou Lahat moom moo ñu si joxoon ndigal. See jamono ki ñuy wax Abdou Sakour Sey muy jiite woon daayira bu Treichville. Maa ngi jéggu sax, man ma tàmbali maa waroon nuyu mbooloo moo fa bàyyi ñi ma àndal liggéey bi ñoom ñëpp, te xat-xat a taxawaay ñoom ñëpp ñoo doon ànd, ndax ci biir ñoo leen nekkoon ngir waajal bis bi. Puis sëñ keroog bi sëñ Abdou Lahat doo sëñ Mourtala wooyee Abdou Sakour na ko tabaski la woon, na ko xarum Seex Ibra laa la sas, moom laa bëgg ngeen indi ko fii. Si la dem kër tikkati ba ne indi xar ma yeew. Mun nañu léegi bu wee de Baye Fall suñ Seex jëmm na muy def di jox njabootu borom Tuubaa ga ay ndogu, yéen noonu la leen war a fii seti Sëñ Tuubaa dafay nekk. Kon di leen ko amale ni ñu koy amale fii. Sa at moom lañ ko tàmbaloon 2011 ba saa borom dogal ci ren ji ñu ngi koy amal at mu jot. Danañ joxe ndogu foofu, daan fa yow xarum Sëriñ Tuubaa.
Tàmbaliment bi nag moom yombutoon, ndax defe naa waaye loolu naa Sëñ Bàmba boo tàmbalee mooy yeggale. Defe naa bu ñuy tàmbali keroog 80 000 francs lañ démarré, waaye saa borom mu ngi def tawfeex ba nga xam ne si ne lépp mujj yell. Boobu léegi daal ñoo ngi koy doxale ni ko ni ñu amee yaakaar. Ñu ngi ñaan mu yokk nag, ndax ren ndax bu njëkkoon dañ daan ñem rek ci sang yi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñoom lañ daan jox xeet bu gën a diis, waaye ñeneen ñi daan ñëw mburoog sokolaa leen daan jox. Waaye ren ji saa borom dimbali nañu ba képp ku fee ndogu see rek moom dana la jox lu dul sandwich di viande hachée. Bu ko defee daan am benn saako bu ñuy duy ba mu fees, moo xam ne mooy wàcc ci quartier bi, boole koog baraadu café bu meew muy jox mbokki taal yi ne.
Jërëjëf sëñ Mamadou. Kon benn tàmbali bi amoon na jafe-jafe, waaye comme ni ñu koy waxee rek, liggéey Sëriñ Touba amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Kon yokkute googu ngeen ci yokkute gis ngeen ko bu baax, ndax liggéey boobu it yéen a ngi koy fexe génne pour muy dem ci mbokki taalibe ivoirien yi nga xam ne ñoo wër kër Sëriñ Touba gi, ndax mel na ne ca Sénégal ndog yi moom mën nga ne moom amul couleur, amul xaaj, amul seen, fépp lay dugg. Ndax yéen a ngi waajal pour suñu mbokki ivoirien yi, comme soxna amee ngi seen biir, ngeen ko yaatal ba mu àgg ci ñoom.
Waaw, loolu daanaka si la nekk, ndax boo bu njëkkoon at yee jiitu booba, comme léegi dañoo yeesalaat kër gi, dañ ne duñ fa joxe ñam ci biir, moo tax ñu mujj yéeg ci kaw di ko fa joxe. Waaye bu gàn bu njëkkoon ban nga daan defee ci biir mbaar mi, daanaka mën naa ne sax waa koñ ba ñoom ñoo daan ñëw di fa ndogu soo ñu fa ëpp, ak éventure yi nga xam si ne dañoo ñëw di daan seen doole, te saa ba doon dogal ne seenu tolluwaay bëriwut, bu ngoonee ñoom ñëpp ñoo fay dajee. Ba ci daaw sax bi nga xamee ne corona bi doo am, donte joxe na waaye ñoo seppoon yëf yi te ko doon def mbirum ndimbal, ndax ñoom ñoo noon foofu di xaar bu ñoo tas seen yaakaar. Ba moo tax ñun dañuy dem defee ni ko bu ñëwee jox leen ko noonu foofu ñu toog daal di wàññeeku ngir éviter dajee bi. Ba ci loolu yegg na fi mu toll nii am na 100 mburu yoo xam ne si ne bis bu set dañ koy wàcc dugal ko ci quartier bi. Loolu du yem dong ñu si kër gi, ñi si quartier yeeg bitig yeeg maire yi toog di jaay table. Loolu dem na it ba fi mu toll nii 18h20 fu mu jot dañuy xaar, te ñu ngi ñaan saa borom def ngeen ko continuer. Ñu gën daal ñu gën a yaatu. Bu ñu sañoon moom daanaka day wër ba koñ bi yëpp ñu koy def nan koy defee ca Touba di lewatal bis bu Yàlla sàkk. Am nañ yéene ji nag, te am nañ yaakaar ne Cheikh Ibrahima Fall dañ ko defal ni ko bëgg.
Jërëjëf, kon loolu am na solo. Xam naa kon na ngay jox micro bi sëñ Massamba Seck. Daanaka laaj bi ma laaj laa koy laajaat. Sëñ Massamba, ñu ngi lay siyaare bu baax. Moom moo jiite Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Adjamé, ci kër gi ñuy defee waxtaan wi. Sëñ Massamba, li ma laaj sëñ Mamadou laa lay laaj, ndax yéen it fii ci kër sëñ Touba gi nan ngeen waajalee ndogu yeeg la ci aju lépp, ak ndax dana génn ci Ivoirien yooyu?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Bara, yaa ngi laaj question bu am solo, rawatina ci jamono bi ñu toll nii, ndax weeru koor dafa doon weer woo xam ne weeru partage la, weeru dimbalante. Baye Fall yi yàgg nañu di liggéeyal Sëriñ Touba ci kër Sëriñ Touba gi, liggéey bu mucc ayib, waaye fi mu ne weeru koor da cee rawati. Ñoo ngi ciy sant nag, mënuñoo jàll te sant ñu jëwriñ yi nga xam ñoo nekk ci kanam, mooy ku mel ni Sëriñ Ousmane Faye nga xam ne bokk na ci liggéey bi, doon jàmbaar, loo xam di ci jóg. Di sant it suñ bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ñu yor liggéeyu café gi, nga xam ne buñ woo bu dee woor ak bu du woor lépp ñoo yor café gi, muy ku mel ni Sëriñ Modou Sylla ak ñi mu àndal liggéey bi. Di sant it suñ bokk yi nga xam ne nii ñoo bëgg Cheikh Ibra, du seen bopp ay Baye Fall, nga xam ne dañoo jaayante doon waajtaayu bi koor yu jub, ñu def ko waajtaay bu am solo woo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ci luñ mën ak luñ mënut, def ci yéene joo xam ne wax dëgg Yàlla raw na suñ njort, ndax jëmb fan ko foogoon romb na foofu. Kon suñ baar wax dëgg Yàlla liggéey bi daal waajtaay wi yàgg na, ndax naka daaw liggéey bi daana dox fii liggéey boo xam ne reer yeeg lépp lañ boole woon, ndax jëluñu ndog yi rek yor ko, dañoo jël ndog yi boole ko reer yi, jaayante ko mbokk tal bi yëpp jàpp ci ba liggéey bi daal am na solo. Ñoo ngi santaat baax rek, xam na ba nga ñëwaat ci ñun incha Allah.
Waaw, li ñu ci dolli rek mooy laaj bi laaj nga Mamadou Diaw, ndax liggéey bi mi ngi génn kër Sëñ Tuubaa gi dem ci Ivoirien yi.
Jërëjëf sëñ Bara, loolu moom ren la gën a yaatu, naka jekk daana am, waaye ren jii dafa am ay xale yoo xam ne ñoo doon yor liggéey Sëñ Tuubaa bi. Bi màggal bi koor gi jub, dañoo ñëw waaj ne dañoo bëgg ren ji nem daa taaru, waaye mu gën a taaru mooy ñu wut mburu mu bari. Bu njëkk daa defar ay mburu yoo xam ne ay chocolat ñu ci doon def, ay mayonnaise ak ay café, waaye ren dañoo bëgg wut café ak meew, wut ndawal lu bari, def ay sandwich yu baax di ko génn ci bokki taalibe bi yépp. Ba tey jii boo fi dikkee, bu njëkk jombur daanañ ko, waaye léegi samedi, alxames yi ak dimanche yi daanaka dañuy jënd 120 pain, bokkut ak at yi ñëw. Bu ñëwee dañuy barke 150 pain dinañ ko génne chaque dimanche ak jeudi, génn ko ci mbokki taalibe yi, xamewuñu kenn ak kenn, ndax dafay bari ñoo xam dañu fay ñëw daan seen doole ci dëkk bi, Ñëw ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba mooy laqukaay bi. Ñëw kër Serigne Touba di fi laqu si. Am na ci ñoo xam ne mën nañ ko, am na ñoo xam ne seen doole matewu ko. Bu ndogu jotee ñu jox liggéey waa kër Serigne Touba ñu nekk ci biir. Génn it xamuñu waa réew mi, xamuñu kenn. Bari na tout tànk yoo xam ne dëkk ci koñ bi, ci biir kër Serigne Touba gi la ñuy ndogo si, te xamee wuñ ci ku ab sénégalais wala keneen. Ndax Cheikh Ibrahima Fall ab liggéeyam, bu fekkee ne da nga bëgg ñu nangul la ko, doo tànn. Ndax Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan teral moom teral rek, te kon foofu lañ nekk. Liggéey daal suñu baar wax dëgg Yàlla ren moom daana génn naka jekk, waaye ren moom wax dëgg Yàlla dox na doxin bu am solo ne ko suñ bokki Touba Treichville defee, ndax Touba Treichville ak fii Baye Fall yi benn lañ. Loolu moom suñu defal nañu ko ak Cheikh bi dimbal lañ ci ndimbalam ba liggéey bi wax dëgg Yàlla nañ koy liggéey Treichville nañ koy liggéey fii. Mooy bu ndogu yi jotee dinañ ko génne ci biti, waa di xamee wuñu kenn kenn, dañuy bëggal jullit yi rek te suñu borom tax. Jërëjëf Fall.
Jërëjëf sëñ Massamba, kon wax ji am na solo. Liñ ci gën a ñor mooy Treichville ak fii Baye Fall yi benn lañ. Noonu lañ lépp war a doxe ci réew mi, lépp war a nekk benn, ndax ki ni liggéeyal kenn la, kon dañoo war a nekk benn. Loolu mooy suñu slogan fii ci Xidmatul Xadim. Kon xam naa dañuy jox suñu jëwriñ Serigne Demba. Ñu ngi jub bis boo xam ne si mooy 20 fan ci weeru koor, ñu koy waajal. Ci ngeen nekkoon sax ba émission bi xaw a guddee lool tey jii. Kon dañuy jox Serigne Demba détail yooyu ak soññ taalibe yi nga xam ne ñoo jëm ci màggal ga, ñu waajal ko muy yàgg tombeek yaakaar naa dimanche ji ñu jëm. Kon sëñ Demba, li ñuy laaj mooy liggéey boobu yi fu ngeen ci toll.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di ñaanal Sëriñ Muntaqa mu yàgg fi te wér, yàggal fi sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar mboolem jëwriñ yi nga xam ne dama toog ak ñoom ci plateau bi, suñu jëwriñ Sëriñ Mamadou Diaw ak Sëriñ Massamba Seck ak soxna Aminata Touré ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk war naa roy ci pas-pasam bi nga xam ne am na ko ba jàpp ci liggéeyu sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom lii rek la woon, maanaam ñu mel nii ñoo tax ñu nekk ci àll bi, donte sax xëy na liñ ci war a def dëgg defaguñ ko. Di dikk ci kàddu gi nga xam ne Sëriñ Baara laaj na ko, muy 20 fani koor yi nga xam ne dañ koy waajal di dimanche ak jàmm ci ndigalal Sëriñ Seex Jëmb Fall. Kenn ku ne xam na ne Sénégal altine la 20 fan, waaye Côte d'Ivoire gii ñu nekk dimanche la. Loolee nag taalibe moom mënta jëfe lu ndigal ci njàngaleem sëriñ bi ak ni mu ñu ko waxee, mooy dëkk bu ngeen nekk tënku leen ca nañuy jullee wala nañuy woore wala nañuy woree, ngeen di ko defandoog ñoom. Ba tax na bis bi nag ñu ngi koy waajal comme nan ko daa waajale, ndax dafa bokk ci taarixu murit. Kenn ku ne xam na ne maam Cheikh Ibrahima Fall, gannaaw bi nga xam ne ni gisante naag ku tedd ki 4 fani koor, 20 fan ca weeru koor wa, ca la jébbalu ci ku tedd ki. Bis booba nag ñi ngi ci ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Sëriñ Modou Moustapha Fall mi ko daa defe ca Kaolack. Kenn ku nekk xam na ne bis bu ko ñoran la ak soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax na it ñu ngi koy waajal ci fédération des Baye Fall yi nga xam ne ni ñoo nekk ci territoire Côte d'Ivoire gépp. Loolu it ñu di ci sant Sëriñ Modou Aminata Fall mi nga xam ne nii moom moo fi def samp boobu, fekkoon Baye Fall yi kenn ku ci nekk fa nga nekk nga di fa liggéeyale Cheikh Ibra ci anam yëla juboo. Mu ne lii day lu baax la, waaye nag dama bëgg ngeen tënku ci wenn wu say, àndandoo yéen ñëpp, len lu ci nekk ngeen dajale ko di ko indi fii. Kon bis boobu ñoo ngi koy waajal dimanche incha allahu rabbi, di ci woo mbooleem koo xam ne nii rek yaakaar nga Sëriñ Tuubaa, ndax bisub Cheikh Rafal moom bisub Sëriñ Tuubaa la, bisub jullit yi la, bisub képp koo xam ne yaa ngi bëgg a jëf te Yàlla tax. Bis ba nag li ci ëpp solo mooy tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, ndax Baye Fall xëy na ñi ko réere ñoo jàpp ne rek am pola, déedéet. Baye Fall moom valeur la ci fànn gu nekk, ci lislaam, ci économie, Ci civilisation, ci nekk nit koo xam ne nii maanaam modèle la ci développement. Loolu nag képp ku jàng mbindum Cheikh Ibrahima Fall wala nga xool histoire am ak jaar-jaaram yi nga xam ne daana liggéey di joxe lépp lu ko sëriñ bi mosaana sant mu jëfe loolu, te daawut yelwaan, daawut saraxtu bay tardeel ndigalal sëriñ bi. Loolee nag la ko ko may mooy sax ci liggéey ak jaamu Yàlla ak bëgg boppam. Kon Sëriñ Baara, kàddu yi foofu lañ koy wàcc.
Jërëjëf Sëriñ Demba, jërëjëf Sëriñ Demba, ñu ngi sant bu baax ci leeral yi. Màggal gi am na solo lool. Kon ànd gi Baay Faal yi ànd, wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ ca war a roy, ndax yéen ngi koy defee ba Treichville, fédération bi ñëpp ànd ko fa. Kon ñu ngi ciy profité di woo képp koo xam ne da nga ne Baay Faal nga ci yëngu ci réew mi ci wàllu Baay Faal, da nga war a rejoindre fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne sëñ Mandiaye Ndiaye moom la jiite. Loolu mooy ndigal li nga xam ne nit lu mu bokk dafa war a dem ca ko ko jiite. Loolu moom muy kon xam naa ne sëñ Mamadou, li ñu laajal ci laaj bu gàtt rek, tontu bu gàtt, ndax seen budget bi ren mën ngeen a xam nu mu toll.
Waaw sëñ Bara, pour xayma bis bi, budget bi fu mu toll moom dana xaw a jafe, ndax yëf yi daanaka des na. Lu ko waral mooy mbooloo yi moom ña fa nekk xam ne ñooy dox liggéey bi, kenn ku nekk day xaar, du xaar dara ci daayira bi. Ku ci nekk yaa xool li nga xam ne si ne gis nga ne manqué na, yaa ko indaale sa ñaq booy ñii di indaale banaana, ñii di indaale fruits, ñii di indaale ay jus, yooyu yëpp bu nga ko doon calculer, bu ko bëggee boole ci budget bi dana xaw a jafe. Waaye daal lu mu mën a wóor mooy daal xam naa ne moom am nañ yaakaar ne luñ ci yor moom dañuy mën a yóbbu ba keroog, ndax daana def bis bis yi ban ko tàmbalee ba léegi, bu demee ba ca jeexantal ga ñu togg fa añub korité, comme na ko sëñ Cheikh Fall di defee, sëñ Cheikh Fall Mboor moom la ñuy tëjee budget bi. Daan dem Port Boy daal di lewatalub gàtt, bu ko defee jox ko ña nga xam ne si ñoom la daan joxe ndogu, tàggatoo ko ak ñoom, ñaan ba diwén ñi dajee fa.
Jërëjëf sëñ Mamadou, am na solo. Comme koor gi jeexagul moom day naqaree lijjanti budget. Sëñ Massamba, même laaj bi laa lay laaj, ndax Adjamé fii yéen it am ngeen budget boo xam ne da ca jëm, wala dañuy def liggéey murid rek, lu ñëw ñu def ci rek?
Jërëjëf sëñ Bara, yooyu question am na solo, waaye nag xam nga da di liggéey murid moom daanaka xam budget bi du yomb, ndax wax dëgg Yàlla fii bi ñuy commencé amoon nañ wax dëgg Yàlla lu takku, waaye daanaka li murid yi indi sax ci bis bi léeg-léeg day fawxa dépense yi ñu joxe. Ba fan yi rek daanaka dépense yokku nañ ko toujours rek, heure bu ñu yeew xëyee rek daanaka dépense day yokk. Kon liggéey Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa budget bi xam naa bu ñu demee ba pare, comme daanaka ñu ngi door a xaajal, ñu ngi door a wër 16 fan, 17 fan. Te liñ ci dépensé moom wax dëgg Yàlla xam naa kon ko buñ ko waxee ñoo xam ne murid yi ay jàmbaar lañ, te wax dëgg Yàlla ba tey yi tegu seen tànk. Xanaa balaa Yàlla mën nañu dimbale ba fi ñuy waree rek, buñ toogaatee ci plateau bi jomb dañuy mën a xam liñ ci dépensé ci budget bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Massamba, kon kàddu yi am na solo. Xam naa comme fédération Baye Fall la, jombut ci année yi ci jëm ci kanam da ngeen fexe ba équipe bi nga xam ne moo nekk Treichville, nekk Adjamé, mu nekk benn équipe boo xam ne ndogu yooyu am Adjamé, am ko Treichville, am ko yëpp gon ñooy nuroo, nga xam ne ñenn ñoo koy defar mu dem ci commune yëpp. Kon jàpp naa ne loolu mooy deuxième étape bi nga xam ne ànd ak Baye Fall yi fa lay jëm, bañ a bàyyi rek kenn ku ne muy def ay xéwal ba am, ndax bu ko defee classe sëñ Cheikh Dieng ak yooyu danañ bàyyi Adjamé sax ba mu ndogoo gi Treichville, ndax buñ gisee ne moo gën a taw feexe. Kon dañuy fexe ba nga xam ne da ngeen di fexe ba nga xam ne bu déwénee wala at yi ñu jëm ci kanam yëpp yi nuroo, ñu xam ne fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoo indi ndogu yi fii ci Adjamé, ñoo ko yóbbu Treichville, ñoo ko yóbbu yëpp gon. Kon loolu foofu la ñu leen di xaar nag ci beneen état boo xam ne ci la Baye Fall yi war jëm. Kon xam naa dañuy bëgg a yëkkati jataay bi ci plateau Xidmatul Xadim. Ñi ngi sant bu baax jëwriñ fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Mandiaye Ndiaye, ci nga xam ne moo yebal jëwriñ yi ñu ñëw leeral liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne ci lañ jublu, muy màggal gi, di ci woo nag taalibe yépp ñu ñëw ci màggal googu nga xam ne ndigalul sëñ Cheikh Jëmb Fall da cee joxe kàddoom barki démb ne nañ dañ ko def ci 20 fan yoo xam ne dañ koy tàmbalee wàññi bi ci bis bi ñu umee fii. Loolu nag day tekki ne kon ñun am nañ ndigal ci ànd ak fii ci waa réew mi ci yu bari, ba ci Laylatul Qadr gii nga xam ne sax am na ñu ko doon def fii démb, am na ñu koy def it ànd ko waa réew mi. Waaye ñu xam na rek fii ñu nekk ci réew mi, la preuve mooy soxna Ami Touré mi nekk ab Ivoirien dugg ci liggéey bi. Yu mel nii rek moo tax ñu mën leen di garder, ndax ñun duñu ay super musulman, ñun murid yi, ba tax mënuñu ànd ak kenn. Il faut que ñuy jëm a ànd ak julli yépp ci lépp lu ñuy def.
Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mourtala waxoon fii. Kon ñi ngi sant Serigne Souleymane Fall Abobo, moom bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ci jëwriñ ñi Baye Fall yi la nekk, doyen ci liggéey bi. Di sant it sunu jëwriñ dañ nekk Treichville, sëñ Magoumba Thiam mi nga xam ne moo jiite murid yi nekk ci réew mi yëpp, ak sëriñ Aliou Thiam ma nga xam ne moo jiite waa Foi Dareen yi. Kon li nga xam ne si daal moo nekkoon kàddu yi, mën na ne mat na. Soxna Ami mi di sunu gan Xidmatul Xadim li nga xam ne moom la ñuy taxawal, lu mel nii moo ko tax a jóg, ndax lii mu xamee mu yoon wi ba dugg ci, nan xam ne am nañ sas wu rëy woo xam ne nanu fexe ba lu amatu ci lu mel nii ñu mën koo garder, wax leen kan mooy Serigne Touba ci diine, surtout ci diine ji, ndax folklore bi bari na lool, nit ñi dañuy dugg ko génn. Loolu nag day mel ne habillage boo xam ne la nekk ci biir dara jegu ci. Saa boo gisee ko dugg génn rek, xamal ne li ngay woote danañ gis li nga yor, ñu xemmeem ko dugg, waaye bu ñu duggee ba ci biir it dañuy gis ne diine ji day manqué lool. Te Sëriñ Tuubaa nag li mu waxoon ci lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xara waaye ni amadu, loolu dañ ko war a bàyyi xel. Lislaam ak fi indi woon moom lay yeesal. Kër yi lu muy rafet rafet rafet, niñ koy waxee, nañ ci def lu dëppoog li sëriñ bi digle, tey bàyyi sunu mbiru bopp yi nga xam ne ñoo koy def. Kon ñu ngi sant bu baax.